Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin awwali man tanshaqu anhu al-ard wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bijaahihi mimman la yufsidu alayhim al-bastu wal-qabd.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbar an al abdi alxadim wa an jamihi awliyaillahi almuqarrabin. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak saxaabaam mboolem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla na dottiku ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa kono yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak mboolem waliyu Yàlla yépp. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte delsiwaat ak yéen ci sunu téere bu tedd bi di Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Téere bu am maxnaa boobu, téere boobu nga xam ne ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jëm, Cheikhul Xadim defar ko. Noo ngi woon ak yéen ci buntu alif. Tey nag la sunu 40eelu jotaay ak ñeent ci sunu 40eelu turu ak ñeent ci buntub alif bi nga xam ne 86 la ci ay turu yonent bi yi ci nekk. Kon tey ñoo ngi jël salaatu gi: allahumma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin awwali man tansaqu anhu al ard wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi mimman la yufsidu alayhim al bastu wal qabd. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen tey, nga xam ne 20 baat moo composé salaatu gi ak ñeent, 24 mots, 24 kalima moo composé salaatu gi ak 106 xaraf tolloog allahuma. Kon kuy wër ci xasiida Muxaddamatul Xidma salaatu goo xam ne ay xarafam laa ilaha illallah la, ay baatam laa ilaha illallah la, li mu xaraf laa ilaha illallah la, ay baatam ay xarafam tolloog allahuma, mooy awwalu man tansaqu anhu al ard. Salaatu googu 20 baat la ak ñeent tolloog xarafi laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, waaye ay xarafam it 106 la, moo tolloog allahumma. Nga xam ne salaatu yëpp ci xasiida gi moom la tàmbalee, salaatu yi nga xam ne dafa ànd ak tur yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon Yàlla nga julli, Yàlla nga julli ci sunu sang, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad, moom mi nga xam ne mooy moom la suuf di njëkk a génne, mooy njëkk a dekk yowmal xiyaam. Na nga sëlmal ci moom ak ñooñam ak saxaabaam, te nga boole ma ci nga xam ne bastu ak xabdu du leen yàqal. Loolu danañ ci ñëw. Kon awwalu man tansaqu anhu al ard mi ngi noonu, sëñ bi indi na ko defar ci ak salaatu ci Muxaddamatul Xidma, te mooy ki suuf di njëkk a génne. Loolu sax xadis la, yonent bi sallallahu alayhi wa nee na: anna awwalu man tansaqu anhu al ard wala faqra. Man maay ki suuf di njëkk a génne. Dama ko wax nag modestement, waxuma ko ngir puukareewu, dama ko wax ngir sant Yàlla. Xadis bi ma wax léegi xadisun saxiix, xadis bu Wér la, maanaam in awwalu man tantaqu anhul ardu mooy bu bis penc ci taxawee, mooy kiy njëkk a génn ci suufam, ci bàmmeelam. Moom mooy njëkk a génn ci bàmmeelam, mooy njëkk a dekki, maanaam loolu lañ bëgg a wax. Awwalu man tantaqu anhul ardu mooy kiy njëkk a dekki boo yawmal qiyaama, bis penc ci taxawee. Inna nahnu nuhyi wa numiitu wa ilayna al masir yawma tasaqaqu al ardu anhum sirahan dalika xasrun alayna yasir. Ca Alxuraan, suratu Xaaf, aaya 43, 44, ñeent fukkeel aaya ak ñett, ñeent fukkeel aaya ak ñeent ca suratu Xaaf wal quraanil majid. Yawma tasaqaqul ardu anhum siraha. Nit ñi lu njëkk ñuy dekk jëm bis penc ba, dañoo nekk ci seen biir bàmmeel, nekk ci biir suuf ba ci yonent bi. Waaye nag moom la, moom mooy njëkk a dekk, mooy njëkk a génn. Kon awwala man tantaqu anhul ardu mooy ki njëkk a dekk bu yawmal xiyaama taxawee, mooy ki njëkk a dekk, mooy ki njëkk a jug ci bàmmeelam, mooy ki njëkk a dekk buñ walee mbëfte gi saawara taxaw, mooy ki njëkk a jóge ci génn ci bàmmeelam. Loolu ci jagle yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Nee na anna sayyidu waladi aadama wa awwalu man tansaqu anhu al ardu wa awwalu saafin wa awwalu musaffa. Maay sangub doomu aadama yi, man la suuf di njëkk a génne bu yowmal xiyaamee. Amaana fenn fu mu waxaat ne ana awwalu man tansaqu anhu al ardu yowmal qiyaam fan fada turaabu xan raxsi fa aati xaayimatu min xawaamin xarsi fa ajidu Musa xaa'iman indaha fala adri in fada turaabu an raxsi aw kaana mimman istasna Allah. Nee na man maay kiy njëkk a dekki yowmal qiyaam, maay kiy njëkk a jóge ci bàmmeelam, fëgg suuf sama bopp, dem xaras, ma fekk fa Musa mu taxaw. Xaw ma nag ndax daa fëgg kiyam njëkk ma wala daa bokk ci ñi Yàlla settee. Mi ngi noonu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy kii njëkk a dekk. Xam nga Israfil bu walee ci mbëft gi, àddina tukki. Su walaatee ñëpp dekk. Fa fasiha man fi samawati wa man fi l ardi ila man sa Allah suma nufiqa fihi uxra fa ida hum qiyaamun yansuruuna. Kon bu ñu walee ci mbëfte gi, ñaareelu wal googu, Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy kiy njëkk a génn ci bàmmeelam, mooy kiy njëkk a génn ci bàmmeelam.
وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه سرور الأئمة. اللهم
Kon awwalu man tansaqu anhu al ardu mi ngi noonu, mooy kiy njëkk a dekk yawmal xiyaam, mooy kiy njëkk a génn ci bàmmeelam, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon awwalu man tansaqu anhu al ardu mi ngi noonu, ay xadis rot na ci. Kon mooy kiy njëkk a dekk, ay xadis yu wér rot na ci di xibaar ne moom yonent bi mooy kiy njëkk a dekk, mooy kiy njëkk a génn ci biir suuf bis penc ba. Su génnee nag, Yàlla da koy teg ci wetu ndeyjoor ci aras, aras bu màgg moomu, solal ko ci takkaay àjjana yi. Loolu yëpp ngir teral ko, loolu yëpp ngir gëddaal ko, ndax moom mooy soppeb Yàlla bi, moo gën a laab ci mbindeef yëpp. Yonent bi nee na: ana awwalu man tansaqul ardu anhu fa uksaa xullatan min xulalil jannati suma aqumu an yamini alxarsi laysa ahadun min alxalaayiqi yaqumu dalika almaqaami xayri, dalika almaqaama xayri. Allahu akbar. Xadis la bu yéeme, yonent bi wax ko.
Te loolu mooy man maay kiy njëkk a dekk ci bàmmeelam, maa kiy njëkk a génn ci bàmmeel yi bu bis penc taxawee. Su ma génnee nag dañ may takkal ci takkaayu àjjana yi, ma dem ca wetu aras, ca ndeyjooru aras, foofu lay nekk. Barab boobu, maqaam boobu, keneen du fa taxaw ku dul man. Kon njëkk gi muy njëkk a dekk yamal xiyaam, loolu ngëneel la, teraanga la, tedd la, tedd nga la ju ko sun borom di teral moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ay xadis yu bari rot na ci, xadis yooyu sax danañ ko indi incha allah. Ana sayyidu waladi adam wala faxra wa awwalu man tamsaqu al ardu anhu yawma alqiyamati wala faxra wa ana awwalu shafiin wa awwalu mushaffa'in wala faxra wa liwaa'ul hamdu bi di yawmal qiyamati wala faxra. Maay sang doomu aadama yi yawmal qiyaam, man la suuf maay njëkk a dekk, maay njëkk a ràmm, maay ki ñuy njëkk a jox ndigal mu ràmm. Dama ko wax rek ngir sant Yàlla, waxuma ko ngir puukare. Bu yemal xiyaam drapeau cant ci sama loxo la nekk, waxuma ko ngir puukare, dama ko wax ngir sant Yàlla. Mooy sangu mbindeef yi, mooy ki Yàlla gën a bëgg ci mbindeef yi. Waaye gis nga hadis bi, yonent bi di ci wane modestem, di ci wane ak toroxlam, ndax nee li may wax waxuma ko ngir puukare wu de ak réeréelu, dama ko wax rek ngir sante ko sun borom. Kon mooy kiy njëkk a dekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy njëkk a jóge ci bàmmeelam bu ñu walee ci mbëft gi bis penc ngir bis penc war a taxaw. Li yépp nag di wane fi ko sun borom teg ak gënal gi ko sun borom gënal. Kon loolu ci jagle yonent bi la, mooy kiy njëkk a dekki, mooy kiy njëkk a génn ci bàmmeelam jëm ca fa ñuy pange. Bu ko defee dem ci nag ndeyjooru xaras, bu ko defee yonent yépp nag topp ko. Loolu nag di wane mbiram yu kawe ak personnalité am ju màgg ju kawe fa sun borom. Kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy njëkk a dekki, mooy njëkk a jóge ci bàmmeelam. Loolu dafa bokk ci ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy kii njëkk a dekki dem taxaw, dem nekk benn barab bu nekk ca ndeyjooru xaras. Wax naa ko ana awwalu man tantaqu anhu al ardu fa uksaa xullatan min xulal jannati summa aqumu an yamin al harsi laysa ahadu min al xalaayiqi yaqumu dhalika al maqaama xayri. Xadis bi Tirmisi netti na ko, daal ne xadisun xasanun xaribun saxiix. Kon xadis bu wér la. Nee na man maay sangu doomu aadama yi wala faqra, waxuma ko ngir pukkare. Wa anna awwalu man tansaqu anhu al ard yawma wa anna awwalu man tansaqu al ardu anhu yawma al qiyamati wala faqra. Maay kii njëkk a dekk, maay kii njëkk a génn ci suuf bu bis penc taxawee, waxuma ko nag ngir pukkare wu. Ba hadis ba jeex. Hadis boobu Abu Saïd al Xudri moo ko nettali. Hadis boobu mi ngi ci Sahih Ibnu Maaja. Hadis bi saxiix la. Yonent bi nee na anna sayyidu waladi aadama yawmal qiyaamati wa awwalu man yansaqu anhu al ard wa awwalu saafiin wa awwalu musafa. Maay sangub doomu aadama yawmal qiyaam, maay kii suuf di njëkk a génne, maay njëkk a dekki, maay kiy njëkk a ràmm, man la ñuy njëkk a jox ndigal ma ràmm. Hadis bi Abu Hurayra nett na ko, mi ngi ci saxiixu Muslim. Hadis bi hadisun saxiix, hadis bu wér la. Kon awwalu man tansaqu anhu al ard, gis nga tur yi sëñ bi di indi ci xidma di ci ëpp day dellu ci hadis yonent bi wala mu dellu ci alquran. Am na ñu wax ne Israfil dana wël ci mbafta gi ñetti yoon. Bu njëkk bi nit ñi dañuy tiit, bu ñaareel ba nit ñi faatu, bu ñetteel ba nit ñi dekki. Am na ñoo xam tamit ñaar la. Bu njëkk bi nit ñi faatu, bu walee mbëfta bu njëkk ñëpp faatu. Fasiha man fi samawati man fil ard illa man sa Allah summa nufixa fi uxra fa isaa hum qiyaamun yanzuruna. Soo walaatee bu ñaareel bi ñu dekki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mooy kii njëkk a dekki. Wa nufixa fi suuri fa saxiqa man fi samawati man fil ardi illa man sha Allah summa nufiqa fihi uxra fa iza hum qiyaamun yansuruun. Bu walee ci bu njëkk bi, nit ñëpp de faatu. Bu walaatee, ñëpp dëkk. Bu walaatee nag bu ñaareel bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii njëkk a dekk. Nett nañ xadis boo xam ne Buxaari yu nett na ko, Muslim nett na ko. Lafsu nag ñeel na Buxaari yu baat bi niñ koy waxee nii. Mu ne xan Abi Saïd radiallahu anhu an innabiyi sallallahu alayhi wa sallam xaal: annaasu yasxaquuna yowma alqiyamati fa akunu awwala man yufiiq. Bu yowmal qiyaamee, man maay, bu ñu walee ci mufti gi, man maay njëkk a dekki.
Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin imaamil aamiliin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warhamni bijaahihi fi daarayni.
Am nañu wax tamit yonent bi wax gi mu wax ne maay njëkk a dekki, dem ci ron, dem ci aras, ma fekk fa Moussa mu taxaw. Xaw ma nag dafa dekk jiitu ma am juusiya bi sàqati tuur. Am na ci borom xam-xam yi ñu wax ne loolu da ko wax lu njëkk muy xam ne moom mooy kii njëkk a dekki. Loolu ko dem ci sara Imaamu Nawawi ci Muslim danga koo fekk. Abu Daawud nett na jële ci an Abi Hurayra, yonent bi sallallahu ne man maay sang doomu aadama yi, man maay kii suuf di njëkk a, maay kii njëkk a dekki. Xadis bi mi ngi ci Saxiix Sunanu Ibnu Abu Daawuda. Buxaari nett na jële ci an Abi Hurayra, yonent bi ne inni awwalu man yarfa'u raxsahu ba'da nafqatil axira. Su Israfil walee ci mbëfta gi wal gu mujj gi nga xam ne ci la ne ñëpp di dekki, man maay kii njëkk a yëkkat sama bopp. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii njëkk a dekki bu yowmal xiyaamee ba Israfil wal ci mbëftu gi, mooy kii njëkk a dekki, mooy kii njëkk a dekki. Moom la suuf di njëkk a génn ci doomu aadama yi, mooy kii njëkk a jug ci bàmmeelam, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kooku daal kenn du moom, kenn du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom daal mooy première yi. Daa mel ne lu baax lépp rek moo ci jiitu, lu baax lépp moo ci raw. Waaw, moom la sun borom tànn ci biir mi def yi, mu gënal ko lépp. Bokk na ci jagle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la suuf di njëkk a gëq, moom mooy njëkk a dekki, mooy njëkk a jug ci bàmmeelam. Drapeau cant ci loxoom lay nekk, mooy kiy njëkk a dugg àjjana yawmal xiyaamati. Am na xadis bu wax ne inni la awwalu man tansaqul ardu an jumjumati yawmal xiyaamati wala faxra. Loolu yëpp ci foofu lay dugg. Mooy ki suuf la njëkk a dekki génne, moom mooy yor drapeau cant, mooy sangub doomu aadama yawmal xiyaam, mooy kiy njëkk a dugg àjjana, mooy kiy njëkk a ñëw ci buntub àjjana. Bu fëggee ñu ne ko kooku kan la, mu ne man Muhammad. Ñu ne ah, dañoo joxoon ndigal buñ ubbil kenn ku dul yow, kon yow la ñuy njëkk a ubbil. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi sëñ bi di julli ci moom naan allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin awwalu man tansaqu anhu al ard wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi waj'alni bi jaahi mimman la yafsudu anhum, mimman la yufsidu alayhim al bastu wal xabd. Kon Yàlla na nga julli ci sunu sang, sunu kilif Muhammad mi nga xam ne mooy njëkk a dekk, mooy njëkk a dekki, mooy njëkk a génn ci bàmmeelam bu yomal xiyaamee, moom la suuf di njëkk a gëq. Yàlla na xam nga sun borom su walee mbëfte gi, Israfil bu walee mbëfte gi, sun borom jox ko ndigal, ñi ci kaw suuf ñëpp dañuy faatu. Tiir bu yàgg lépp na selaw. Sun borom naan li manil mulkul yawma, li manil mulkul yawma, tey kan mooy buur? Li manil mulkul yawma, ak nguur tey kan la ñeel? Kenn du tontu. Ay ati at ñëpp na selaw. Sun borom tontu boppam ne lillahi alwaahidil qahaar, nguur daal dëgg dëgg ñeel na Yàlla képp rek dong, Yàlla mi kenn di tey nataakon bi.
Tey la dompteur not ñëpp bu ñëpp tëdd na selaw, kenn yëngatuwul. Su boobaa nag su walaatee ci joxaate Israfil ndigal mu wal ci mbëfta gi, lu mel ni ab taw, mooy taw bu tawee day ab taw boo xam ne bu tawee nit ñi naan pollet pollet, comme boo jiyee dugub wala nga ji gerte, bu demee bay sax noonu mu naan pollet di génn, noonu la nit ñi di génnee ci seen bàmmeel. Kay njëkk a def loolu nag mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mooy awwalu man tansaqu anhu al ard. Am nañ suñ borom settee nag ne bu ñu Israfil wala ca mbëftëg bu njëkk ga danañ faatu ba mu des ña Yàlla ña soob Yàlla. Kon na nga julli ci ki nga xam ne moom mooy njëkk a génn ci suuf, mooy njëkk a dekki, mooy njëkk a jug ci bàmmeelam, sëlmal ci moom ak ñoñam ak saabaam. Waaye nag wàcc xal nii nang ma def ci barkeb yonent bi ma bokk ci nga xam ne albastu ak xabdu du leen yàqal, du yàq ci ñoom. Lan mooy albastu ak lan mooy alxabdu? Waxi sufu yanka la, waxi sufi yanka la, albastu ak xabdu. Ku xamul sufi yanka dëgg dëgg mën ngaa bañ a xam lan mooy albastu ak lan mooy xabd. Bu dee albast ak xabdu waxi suuf yanke la. Bu dee albast mooy xaal bi nga xamee ne yaakaar Yàlla dafay not ci jaam bi. Bu dee albast nag mooy xaal bi nga xam ne yaakaar Yàlla day not ci xolub murit bi, ci xolub jaam bi. Bu dee alxabdu nag mooy xaal bi nga xam ne ragal Yàlla ak teewlu Yàlla gi dafay not ci xolub jaam bi. Kon alxabdu mi ngi noonu. Alxabdu mi ngi noonu.
إليك قلبا وخالبا محمد البر وسلم عليه وعلى آله وصحبه وهب لي اليوم بجاهه مفارقة.
Kon suufi yank yi ñooy utiliser baatub albastu ak xabdu. Ñu jublu ci albastu bu yaakaar ji ëppee ci xolub jaam bi, ñu jublu ci alxabdu bu ragal Yàlla gi ëppee ci xolub jaam bi. Jaam bi bu tiitee lool ci tëkkub sun borom, bu ko defee day nekk ci aalatul xabd. Waaye bu yaakaar Yàlla ëppee ci moom, mu gis xéewalu Yàlla, day nekk ci bas.
وبين الإفراط والتفريط. اللهم صل على
Léegi sun borom feeñu ab jaam ci jalaalam, mu nekk ci maqaamu xabd, ci xaalu xabd. Waaye léegi sun borom feeñu ab jaamam ci jamaalam, mu nekk ci bast.
وصحبه واجعل قلبي بجاه
Ñaari xaal la yoo xam ne nii nit ki da ciy nekk.
خازن. اللهم صل على سيدنا ومولانا
Kon albastu mooy xaalu raja, nga xam ne yaakaar Yàlla gi, gis xéewal Yàlla yi day nekk ci moom.
وسلم عليه.
Nga xam ne moom mi ngi ci unsu, mi ngi ci raxma. Albastu mooy naqidul xabd. Alxabd nag mooy bu nit ki nekkee ci ragal Yàlla dëgg dëgg.
اللهم صل على سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك في اليوم والغد
Kon albastu ak alxabdu mi ngi noonu. Boo ko bëggee tënk daal ci wax ju gàtt, neel albastu daal mooy bu yaakaar ëppee ci jaam bi, ci xolub jaam bi, mi ngi ci xaalatul bas. Alxabdu nag bu ragal Yàlla gi ëppee ci moom, mi ngi ci xaalatul xabd. Kon albast mooy diddul xabd. Alxabd mooy xalabatul xawfi, nga xam ne ragal Yàlla gi dafa not ci moom. Bastu nag mooy xalabatu rajaay alal qalbi, yaakaar Yàlla gi dafa not ci xolom.
على سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك في اليوم.
Kon mi ngi noonu. Ñaari xaal yi dañuy wutante ci xolub jaam bi ni guddeeg bëccëg di wutante.
Waaw, léeg-léeg nit nekk ci xaalatul bast bég lool, kii lool ubbee ko lool, waaye léeg-léeg mu nekk ci xaalatul xabdu tëju lool. Waaw, yaakaar Yàlla, ragal Yàlla gi fees ci xolam. Loolu nag day am ci jaamu Yàlla yi. Ndeysaan, Sëriñ Abdoulahi Jaxate mos naa ñëw fekk ko, radiyallahu taala, nit Yàlla piir la woon. Sëriñ Abdoulahi Jaxate mos naa ñëw fekk ko xaalatul xabd not ci moom. Ma gis daal ko ko wax soxla rek, sëñ bi li mu lay tontu du neex. Nit ñi nag soxlay àddina lañ koy wax. Man maa ngi taxaw ci bunt bi, ku ñëw rek wax soxla rek, sëñ bi dama lay tontu du neex. Ma ne ah, sëñ bi dafa nekk ci xaalatul xabd, xam naa àddina ni mu suufee ci moom ak nit ñi ñëw di ko wax waxee àddina kese kese, moo tax mu nekk ci xaala bi. Ma bàyyi mu xaw a feex, ma raam ba agsi ci moom, nuyu ko, ne ko: "Sëñ bi, damaa bëgg nga ñaanal ma ma àgg ci Yàlla." Bi ma ko waxee loolu rek, dafa daal di ree, jox ma topp ma, jox ma loxoom, ne ma: "Ñun ñëpp moom lañ bëgg, ñun ñëpp àgg ci Yàlla lañ bëgg." Daal ma ñaanal. Waaye wallaahi fa la doxee xaal boobu dañ xaalatu bas bi ñëw, ñu toppaat ci man ñëpp lañ wax, sëñ bi daa bëgg. Kon nit Yàlla yi dañuy nekk ci diggante xaalatul xabd ak bas. Nit ku ne sax, nit simple yi rek dañuy nekk ci diggante xaalatul xabd wala bas. Moo tax léeg-léeg nga gis nit mu bég lool, waaye ay waxtu yu néew nga gis ko mu téye boppam, jàpp ñàmbaram, boobu dafa nekk ci xaalatul xabd. Kon sun borom bu jëflanteeg jaamam bi ci jamaalam, ci lay nekk ci xaalatul bas, waaye sun borom bu dee jëflanteeg jaam bi ci xaalatul jalaalam, ci lay nekk ci alamul xabd. Kon wax yu bare bari la, waaye jërul xóotal lool. Mën a jërul xóotal lool, waaye daal ñu xam ne terme yi suufiyanke yi ñoo koy jëfandikoo. Sëñ bi nag day ñaan nag bu nekkee ci bas, dara bañ ko yàqal, teggin yi war ca bas bi yëpp mu def ko ba dara du ko yàqal. Bu nekkee ci xabdoot, teggin yi war ci diggam ak boroom yëpp ci xaalisu xabdu boobu mu jëfe ko bam mat. Bastu mbégte la moo xam ne day gor, day gaar xol bi wala ruu gi, benn mu sababoo ci jege gi mu jege suñu borom, wala gis gi mu gis taarub sunu borom bi, wala wuññi ko sunu borom wuññil ci melaw matam yi. Loolu mooy bas. Aadaabul bas nag mooy nga fekk sa cër yi ci ak tuxyaan, rawatina làmmiñ. Gis nga bakkan saa yu bëggee ba muytul làmmiñ wax wax jo ju ëpp. Sëñ bi nag loolu lay wax, moo tax ma mi mën laa yufsidu anhumul bast, mi mën laa yufsidu alayhim bast wal xabd. Kon am na nag déggin yu gën a xóot, jaruñu ci indi, waaye daal bi gën a woyof tollook ñun daal mooy bu yaakaar ji ëppee ci xol bi mooy bas, bu ragal gi ëppee ci xol bi mooy xabd. Salaatu yi valeur numéro am mooy 5245, 5245. Loolu nag boo jëlee 582 di alhamdulillahi rabbil alamin, boo ko multiplier par 9, lu mu la jox boo ci yokkee 7 7, te xam ngeen 7 lim bu am solo ci islam, moo la jox 5245. Kon mën nañoo yem foofu, jërul ñu dafay guddal. Jëmmi awwalu man tansaqu anhul ard rek, boo ko aradee 2124 la lay jox. 2124 nag mooy kun fa yëkkoon multiplier par 9 fois moo la jox 2124. Voilà, allahu kaafi mooy 177, boo ko multiplier par 12 moo la jox 2124, tolloog awwalu man tansaqu anhu al ard. Wala laa ilaha illallah 160, nga yokk ci huwa muy 177, boo ko multiplier par 12 moo la jox awwalu man tansaqu anhu al ard 2124. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw, ñu ñëw ak yéen ci keneen salaatu. Bas ak xabdu gi wax ju xóotu xóot ju yaatu mi ngi ci, waaye dañuy bañ a guddal ndax jataay bi gudd na ba noppi. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ومولانا ووسيلتنا إليك محمد البهي، وسلم عليه وعلى آله وصحبه، واختم لي بالحسنى بجاه العلي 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 العلي.
العلي العلي.